Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard, jaa'il malaikati rusula uli ajnihati masna wa sulasa wa ruba, yasidu fil xalqi ma yasa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp seen bu mag YouTube bi nga xam ne moo di Diwaan Xasaayid ci biir Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan su Borom defal ñu tawfeex ak nangu ci lii ñu fas yéene dikk ak yéen, muy lu ñu baaxoo ak yéen rek ci émission bii di Alwasila. Alwasila di émission buy jàngat ci diine, di waxtaane diine ak xam-xam yi mu làmboo ak njëriñ yi ci nekk ak ay laabire, waaye ci la siyama ci jàngale Serigne Touba mi nga xam ne mooy suñu wasila, di ci dimbalanteeg mbokk yi ci xam-xamu diine yooye. Moo dikk ak yéen tey ci waxtaane tabaski. Incha Allah daañu dikk ak yéen ci tabaski ci juróom-ñetti ponk yi nga xam ne mooy tax nit ki xam tabaski ji boppam. Juróom-ñetti yooyu moo di tabaski ji boppam ci sariya mooy lan, waaye xikmatuha, sases bi nekk ci tabaski, mooy xikam bi nekk ci tabaski ak ateem, waaye ñan lañ sant tabaski, waxtu ban lañ ko war a def, ak sart yi nga xam ne moo koy taxaw wér, nga xam ne juróom benn sart la, waaye melokaanu tabaski ji boppam. Loolu daañ ci dikk ak yéen, leeral ko, leeralante ak yéen ci wa minute yu tënku ngir ñu mën ko jëriñoo ci waajtaay bi, incha Allah. Mu mel ni bu ñu waxee ne tabaski dafay doon lu tolloog jamono, ndax fan yu néew rek daañu tàbbi ci weer wi ngir tabaski boobee. Kon ñu xam ne tabaski ji boppam, dañoo wax ne tabaski ci sariya, mu ne al adhiyatu sar'an hiya sabu xayawaan maxsuus bi niyati al qurba fi waqtin maxsuus, wa suriat fi sannati saaniya min alhijrati ka zakati wa sadaqati alfitr wa salaatu al-iidayn, wa sabatat masruatuha bil kitab wa sunnati wal ijma. Mu ne tabaski ci sariya mooy rey ab rey mala boo xam ne mala spécial boo xam ne xam nañ ne bii lay doon ci yéene jaamu Yàlla, yéene ja nga xam ne moo ngi koy reyee mal moom, mala moom, moo xam xar la, moo xam bëy la, moo xam moom ci mën a doon, daan ci dikk ci kanam. Da nga ciy jublu jaamu Yàlla su Borom subhanahu wa taala, waaye ci waxtu bu ñu xam lay doon tabaski. Ñu wax ni kon tabaski su Borom daf koy yoonal ci julit ñi ci ñaareelu at ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaayee Makkatal Mukarram dem Madinatul Munawwara, ba mu fa amee 2 at rek. Ci at mi nga xam ne ci lañ waral ci moom asaka bi nga xam ne at lañ koy génnee, ak muurum koor ak julli ñaari feet yi muy tabaski ak korite. Ci at moomu lañ yoonal ci alayhi salaatu wasalaam ak jullit ñépp lii di tabaski. Muy loo xam ne nag sariya xam na ko ci alquranul karim, waaye ci sunna, waaye ci ijma, ci dajeeg borom xam-xam yépp. Mu ne amal kitaabu fa yaqulu Allahu taala, su borom wax na ci soortu Kawsar: inna ataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna sa'niaka huwal abtar. Kon fa salli li rabbika wanhar dafay firndeel tabaski. Su borom wax alayhi salaatu wasalaam ne ko fa salli, na nga julli, li rabbika, ñeel sa borom, wanhar, te nga rendi xarum tabaski. Kon loolu dafay alquran, yàqu alquran lu mu addu rek dafay doon loo xam ne lu jullit ñëpp war a sukkandiku ci loolu, xam ne su borom moo ko santaane. Waaye ba tey beneen aaya boo ba tey di firndeel loolu ba tey rek, muy wal budna ja'alnaaha lakum min sa'airillah lakum fiha xayr faskuru ismallah sawaaf sawaaf ay min alaami diinillah. Beneen aaya boobu itam di wax rek, di addu ci firndeel ci alquran li mu saxalee tabaski ak amam. Mu ne na ngeen sant Yàlla bu baax ci.
Ci bés fan, ñetti fan yooyu, ngir yëkkati diine lislaam wala ngir xamle diine lislaam. Bu dee ci sunna, dañoo wax ne ci Alquran ak sunna ak ijma. Bu dee ci sunna, benn xadis la boo xam ne rot na alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ama sunnatu fa ahadis, minha hadisu Aisha allati axrajahu alxaakim wa Tirmisi wa Ibnu Maaja, anna nabi qaal: ma amala ibnu adama yowma nahri amalan ahabu ila Allahi taala min irqaai dam. Hadis la boo xam ne ci sayyidatuna Aïsa lañ ko jëlee, Xaakim génnee ko ak Tirmisi ak Ibnu Maaja. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne amul doomi aadama du jëf benn jëf boo xam ne ci jamonoy tabaski bu gën ci moom, bu gënal ci Yàlla ci jaam boobee tuur deret. Kon li hadis boobu dafay firndeel ba tey tabaski ci jamonoy tabaski, ci ñetti fan yooyu ñu mu alayhi salaatu salaam wax ne amul jëf bu jullit bi di jëf boo xam ne dana gënal Yàlla tuur deret ci ñetti fan yooyu, ci jamono boo nga xam ne mooy jamono tabaski. Kon loolu dafay wëral amuk tabaski ci kalaam ak alayhi salaatu salaam, nga xam ne maa yantiqu anil hawa, su borom moo koy wax loo. Kon yooyu itam dafay firndewu ci ahadi Alquran ak hadis. Waaye wa xikmatuha, gon ñu xam ne li ci nekk ci xikam sases bi ci nekk, sukrullahi taala ala ni'matil mutaaddida wa tawsi alal ahlil wal fuqara. Nee na li ci nekk ci comme xikam moo di sant Yàlla ci xewal yu wuute yu bari yoo xam ne su borom defal na la ko ci sa nekk ci àdduna, nga feeñal am yoo ci feeñal ci bés boobee ngir sant ko moom subhaanahu wa taala ci loo xam ne kenn mënu ko cee fekk, nga delloo ko ci njukkal. Ci naka? Ci yaatal say njaboot, togg lu doy, togg yu neex, berndel leen ak joxe sarax ci ñi nga xam ne way ñàkk ñi la. Kon yaatal sa njaboot ci lu neex, ñu sol yu bees, lekk lekk yu neex ba suur, waaye nga dimbale itam ñi nga xam ne way ñàkk yi ngir ñu bañ a laaji ci bés boobee. Loolu mooy xikamu tabaski. Kon wa hukmuha, ateem moom tabaski, innaha inda al jumhur sunnatu muakkad wa yukrah tarkuha lil qadir alayha xayrul haaj bil munna al mashhur inda al malik. Nee na gon atteem ci lislaam sunna muakkada la, du farata boo xam ne bu ko jaam bi deful lislaamam day yàqu, waaye sunna la. Sunna nag muakkada, sunna bu feddliku boo xam ne dafay xaw a jege farata, ndax sunna muakkada dafa feddliku lool. Sunna la moom mooy loo xam ne dañ ko teg ci kaw jaam bi, ginnaaw farata moo ci topp, waaye sunna muakkada dafa gën a jege farata. Kon sunna la muakkad. Nee na sib nañ nag koo xam ne mën na ko mu bañ koo def, sib nañ ko. Ku ko man am xaalisu boo jëndee tabaski mën koo def te defuloo ko, dañ koo sib. Lu dul ki nga xam ne ujaaj bi dem Màkkatal Mukarram, dem Munaa, kooku nee nañ waru ko. Kooku dana ñëw ci kanam, xat yu la war a def alal masoor, ci la gën a siiw ci ngiiru Imam Malik. Kon loolu mooy atteem, sunna muakkad la, ñu góorgóorlu ci bu baax. Waaye itam bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ñan lañ ko sant, ñan lañ sant tabaski. Wa yu'maru bil adhiya man ijtama fihi surutul xamsa. Ñi nga xam ne lañ sant tabaski mooy ñi nga xam ne juróomi sart yi dafa daje ci ñoom, ñooñu ñoo ko war a def. Juróomi sart yooyu daañ ci ñëw insha Allah leeral ko. Juróomi sart bi ci njëkk mooy al islam wal xurriya. Al islam wal xurriya, nee na dafay nekk ab julit. Ab nit ki balaa ñu koy sant tabaski, d'abord dafay nekk ab julit, waaye itam dafay nekk ci liberté. Du doon koo xam ne dañ ko tëj kaso wala dañ ko téye ci loo xam ne sa nekkul ci sagoom. Kon loolu dafay nekk. Wala yakkoona xaajan bi Munaa, waaye ñaareel, ñetteel ba mu bañ a nekk koo xam ne dafa aji nekk Munaa, kooku itam kenn santu ko tabaski. Fa inna sunnanu xadyu, nee na ki aji xadyu la war a génne, mooy diya, diya la war a génne. Wa an yuqaddar alayha wala tajajaf bihi wa in qudir, wa yu'mar biha al muqim wal musafir wal kabir wa saqir wal wali asaqir an yudahi an. Nee na ki nga xam ne Ki nga xam ne itam bokk na ci ñi ko digal, ki nga xam ne dafa nekk ku nekk ci dëkk bi ak ku tukki ak mag ak xale ak kilifa xale yi, mu tabaski waale leen, yóbbaale leen ci tabaski bi. Wa in wulida fi yawmi axir ayaamu nahar. Nee na bu fekkee bés bu mujj sax lu jiitu tabaski bi dafa juddu xale boobu, borom kër gi buy def tabaski da koy yéene waale, yóbbaale ko ci tabaski, ndax moom daf ko war a defal. Wa kasaalika man aslama fiha wa yuxrajul wasi min maalil yatim wala tajuusu sirkatu fi samani daxaaya. Mu ne naka noonu ki nga xam ne itam dafa nekkoon ci beneen diine, daal di dugg ci diine lislaam ci ngoon gi nga xam ne suba la tabaski wala fan yu ko jiitu, fan yi sës rek ci tabaski, mu tuub dugg ci diine, kooku ay kilifaam wala moom ci boppam bu yoree xaalis dafa war a tabaski, dafa war a tabaski. Ak koo xam ne alalu jirim daf ko yore ci ndénkaan, nga xam ne maanaam dañ ko dénk alalu jirim ne ko gardel leen seen xaalis ndax mataguñu pour war a mën a jëfandikoo seen alal, kooku itam dafa war a tabaskil jirim yooyu ci seen alal. Waaye nag wala tajus asarika fi samani daxaaya, nee na bokk bokk loo cotisé jënd am tabaski, am na ngir yoo xam ne wax nañ ni dagganuñu ni ki ni dinañ ci leen ko leeral ci kanam insha Allah. Am nañu ci d'accord, mais am nañu ci d'accord ci ñu cotisé jënd am xar. Waaye ginnaaw ba waxtu bi nga xam ne ci lañu war a def tabaski, gon waxtu bi nga xam ne ci lañu war a tabaski, mu wax ne wa waqtuha an yusbaha al imam al musalla ba'da salat li yaraahu naas fa sabahu ba'dahu fala tajzi'u man sabaha qabla salat wala qabla sab al imam ba'da salat. Nee na waxtu bi ñu war a tabaski mooy waxtu bi nga xam ne imaam bi julli na ba noppi. Imaam bi mooy njëkk a rendi ci jullekaay ba. Bu jullee ba noppi, nit ñëpp jàkkaarloog moom muy rey am xaram, ngir bu ñu fa jógee xam ne imaam rey na am xaram ba noppi, ñu doog a mën a rey seen xar. Ndax nee nañ du daggan nga jiitu, nga rey lu jiitu julli, moo xam imaam moo xam ñeneen ñi, lu jiitu julli kenn du rey am tabaski. Waaye bu ñu jullee ba noppi nga koy rey, imaam rey ci kanamu mbooloo mi ñëpp di ko gis, bu ñu demee daal di def ni moom. Waaye itam ki nga xam ne jiitu na julli ak ki jiitu imaam, nee na kooku tabaski nanguwul loolu, boobaa tabaskeem day yàqu. Waaye itam suroot yi nga xam ne, sart yi nga xam ne mooy taxawër tabaski, nga xam ne juróom-benn la, yooyu itam ñu dikk ci nga ak ngir leeral ko ci li nga xam ne moo di tabaski rek jëm si suñu kanam insha Allah. Mu ne surutul adhiya yustatar li sixatil adhiya ma yaati: jinsuha, sinnuha, sifatuha, waqtuha, islaamu saabi, adamul istiraak. Yii juróom-benn yii mooy sart yi nga xam ne mooy taxawee tabaski. Juróom-benn yooyu moo di xeet bi nga xam ne ca la ñuy tabaskee. Mu ñëw ci di ko leeral, mu ne an takkoona min al an'am faqat, fa in toolat minha wa min xayriha i'tabara al umm wa afdaluha al xanam suma al baqar suma al ibil li tiibi laxm wa daxna afdalu min al mais wa zakaru afdalu min al untha wal fahlu afdalu min al xassi fi masaahibi al uxra al aksar laxman huwa afdal. Mu ne xeet bi nga xam ne ci lañ war a tabaskee, nee na mu dafa war a doon mu doon am gàtt boo xam ne dafa juddu ci ndey ak baay cim xar wala yii mu nar a lim ci kanam. Nee nañ nag xar moo gën nag, nag moo gën giléem, waaye wa daanu afdalu min al mais, xar moo gën ba tey bay, bu góor itam moo gën bu jigéen. Ndax am na yeneen ngir yoo xam ne dañoo wax ne dañuy tànn ba ëpp ni ki giléem ndax ndawal lu gën a bari, waaye ngir imaam Malik bi ñu sukkandiku moom nee na am xar moo gën. Kon nañ jàpp ne xar wala bëy wala nag wala giléem, ci yooyu la ñuy tabaski.
Waaye dafa jiital xar, doog cee teg nag, doog cee teg giléem, doog a indi béy. Ñu xam ne noonu la tëddee, noonu la tëddee. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci yow yi nga xam ne moom la ñu war a tabaskee. Bu ko defee, at yi nga xam ne ci la ñu war a am, ci la ñu war a tabaskee, li nu demee ni xar, lu demee ni xar wala nag wala giléem wala béy, bu ci ne ñaata lay dund ci ay at ngir wala ci ay weer ngir ñu war ko mën a tabaskee, mu dikk ci. Mu ne ajisu min addaani wa huwa ibnu sittata ashhur fa aksar, wa raji indal Malik wa Saafi annahu ibnu sannatan kaamila, wa sana ibnu sanatayni mimma siwaahu fama fawqa zalik. Wa jisu min al baqar ibnu sanatayni wa sana minha ma daxala fi salisati, wa jisu min al ibil 5 sinin wa sana minha ibnu sittata sinin. Mu ne bu dee am xar, dana gën gaa neew na am 6 weer, 6 weer. Waaye la gën a leng ci ngir Imam Malik ak Imam Safii mooy na mat am at. Li gën a neew mooy 6 weer, waaye li gën ci Imam Malik li mu wax ak Safii nee na mooy na mat am at, mooy bu dee xar. Waaye bu dee nag nee na na am gën gaa neew 2 at ba jëm 3. Waaye bu dee giléem nee na gën gaa neew 5 at, 5 at. Bu dee bu jigéen ba, bu dee giléem bu jigéen nee na 6 at. Yooyu bu ci ne dafa wax bu dee xar na am gën gaa neew 6 weer, bu dee nag na am gën gaa neew 2 at, 2 at jëm 3. Waaye bu dee giléem na am 6 at. Yooyu mooy yi nga xam ne noonu la ko waxee, nga xam ne tabaski ci yooyu noonu lay toll, ñu doog koo mën a tabaskee. Waaye mu wax ne béy itam bokk na ci, mu wax ne fa huwa ibnu sannatun kaamil arabiyatun dal Malik. Imam Malik nee na bu dee béy bi moom na am at moom itam comme xar mi rek, na am gën di la tali 6 weer boo am at na ko am. Bu ko defee yii dafa bokk ci yi nga xam ne mënul ñàkk ci tabaski, nit ki xam ko ngir ñu xam ne itam dafa loolu la tabaski làmboo. Bu ko defee teggin yi nga xam ne dafa am ci tabaski, nit ki war koo sàmmonteeg moom itam. Wax nañ ne al mustahab lil muridi nasihi ida daxala alayhi israta sil xijja ala yaxliq sirahu wala yaqlim asfarahu xata yaddaxi, bal yukrah lahu zalik itibaan li sunnati wa huwa ra'yul jumhuri xayral xanafi. Mu ne ci ay teggini tabaski ba tey ñu xam ne bu weer wi xesee teru, buñ ko seentoo bu mu feeñ, benn pan bu 10 fan yooyu, nee na dañoo tere nit ki, dañoo sib nit ki di wat karawam wala muy lelli ay weyam wala muy def lenn loo xam ne ci moom la, loolu dañ ko ko tere. Kon nit ki bu weeri xesee teru rek, na la leer ne waratuloo wattu, bàyyi noonu sa karaw, bu lelli say we, bu nga tabaski ji ba ñëw. Boo demee julli ba ñëw mën nga wattu, waaye bu weer wi xesee feeñ te defoo ko, na la leer ne dañ la ko tere. Lislaam daf la tere ne la bul wattu, bul lelli say we ba ba ngay julli ji ba ñëw. Boo julli jee ba ñëw nag, léegi mën nga def yooyu yépp. Kon loolu dafa bokk ci ay teggini tabaski. Ñu koy fàttali mbokk yépp, di leen fàttali ne lii dafa bokk ci yi nga xam ne moom la jullit bi war a xam ci tabaski ci tënk, ngir bañ a guddal, ndax am na ay détails yu sori, waaye yii daal dafa bokk ci yi nga xam ne mënu cee ñàkk ngir nit ki xam ko. Ñu ngi taxawlu foofu ak mbokk yi, incha Allah, bu beneen numéro rek ci numéro di émission bi di Al Wasila. Di ziar mbokk yi, di leen soñ bu baax ci topp seen bii di Diwaan Xasaayid, ngir njëriñ yi ci rote muy lislaam ak lu ajook njàngaleem Serigne Touba rek saa su ne di ci yaatu bu baax. Asalaamullahi aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jaa ngeen jëf, alhamdulillah.
يدبر لي ميسر العسير.
مدبرا